Leneen ci xibaaru digg bëccëg bi ba tey, ñu desandi ak diwaan bu Mali boobule ak ki nga xamante ni moom mooy njiital di UFR, nekk docteur en communication, moom Mohamed Diallo. Mu ngi ñaawlu bu baax li nga xamante ni moom moo am foofule ca diwaan bu Mali, gannaaw bi nga xamante ni nag ab coup d'état lañ fa nemmeeku ni ko démb. Jàpp na ne nag mbir mu ni mel day gànkal wante day ñàkkal fayda li nga xamante ni mooy diwaan Afrique, rawatina ci wàllu démocratie ak gàkkal li nga xamante ni moom mooy réewu Afrique yi. Moom mi lee di Mohamed Diallo, ñu teewlu ko ci jokkoom ak téléphone ak Absaan.
Nekk na gàcce gu rëy, nekk na gàcce goo xamante ni ñun ñii nekk ay chef de parti am yéene ci suñuy réew ngir ëllëg ak si biir jiite ko, ñaawlu nañ li fa jot am. Ndaxte nag lu ñuy woowee kaaraangewu réew, muy force de défense et de sécurité, ñooñu ñëw jox président bi ultimatum ne ko tisbaar bu mu la fa fekk, ñu jóge fa ñëw jël si ko, toroxal ko, toroxal premier ministre bi, toroxal président assemblée nationale, toroxal ay ministre am. Ah, loolu nekk na loo xamante ni rafetlu wuñ ko benn yoon. Waaye nag lajj bi mi ngi tàmbalee ci waa CEDEAO, ndaxte buñ solee seeni dàll dem ba ci Mali, ñoom ñoo njëkk échoué. Nan nga mënee gis délégation boo xamante ni ay njiitum réew ñoo ko jiite, sol seen dàll dem ba ci Mali di naan kat ay putschistes duñ ko jiite? Loolu gaa xel war na ci mën a tey. Waaye suñu toogee ñoom ba naan ñu dëkk ci noor bi daanaka mooy jihadiste yi waruñu ñëw jiite Mali, loolu nekk na loo xamante ne dañ koy ñaawlu. Ndaxte ku wax médiation, ku wax ne na may dox tànku jàmm, da nga war a yor lu ñuy woowee un bâton de pèlerin, yor sa bant pour dox jàmm, pour wax jàmm, pour woote jàmm. Moo tax man na may laajte chef d'état yi ŋànk ak jiite CEDEAO, ñoom est-ce que xam nañ réellement lan mooy seen mission? Beneen bi it mooy ñii ñu gis seeni propre intérêt la ñuy gérer, mooy dañu naan dañu bokk ci mbir waaye bokkuñu ci. Bokk ci mbir boobu mooy suñuy intérêt personnel. Tant que ñun laaluñ ñu rek, ñun suñu wàllu bopp waruñ ci mën a sori. Ndax tey tamit maa ngi condamné la réaction de l'armée française. Jihadiste yi waruñu ñëw jiite Mali, loolu nekk na loo xamante ne dañ koy ñaawlu. Ndaxte ku wax médiation, ku wax ne na may dox tànku jàmm, da nga war a yor lu ñuy woowee un bâton de pèlerin, yor sa bant pour dox jàmm, pour wax jàmm, pour woote jàmm. Moo tax man na may laajte chef d'état yi ŋànk ak jiite CEDEAO, ñoom est-ce que xam nañ réellement lan mooy seen mission? Beneen bi it mooy ñii ñu gis seeni propre intérêt la ñuy gérer, mooy dañu naan dañu bokk ci mbir waaye bokkuñu ci. Bokk ci mbir boobu mooy suñuy intérêt personnel. Tant que ñun laaluñ ñu rek, ñun suñu wàllu bopp waruñ ci mën a sori. Ndax tey tamit maa ngi condamné la réaction de l'armée française, ndaxte nag mat nañ lu ëpp 3000 personnes yu nekk ñoom ci biir Mali. Donc ñoom ñëpp tey waroon nañ mën a désigner seen ambassadeur. Buñ joxee ultimatum bi ci waxtu bi, ñu dem récupérer le président Ibrahim Boubacar Keïta, sécuriser ko. Waaye démb lu ñu gis ci image yi, ñaawlu nañ lu xew ci Afrique.
Ñu desandi ba tey ci li nga xamante ni moom moo di docteur Diallo ak li nga xamante ni moom moo jëm ci kuréelu CEDEAO boo xam ne ak seen taxawaay lu jëm ci lii di putsch bu am foofu lee ci diwaan bu Mali. Moom mi lee di docteur bi nag jàpp ne daal li nga xamante ni moom mooy taxawaayu CEDEAO des na lool, da jàpp ne sax ab échec la ci li nga xamante ni moom la négociation yi ñu doon def foofu lee ci diwaan bu Mali. Moom mi lee sax dem na bay averti yenn ci njiitu réew yi nga xamante ni ñoom ñoo faree ci diwaanu Afrique, rawatina ci Afrique sowu jant, ngir nag ñu bàyyi xel bu baax a baax la xew foofu lee ci diwaan bu Mali. Ñu teewlu ko ba tey ci jokkoom ak Absaan.
Ci war a am rek mooy kenn waratul xalaat tey ci Afrique troisième mandat, ndaxte constitution yi nee nañ réew mu ne ñaari mandat nga war a mën a yem. Tey soo jëlee suñu réew di réewu Sénégal, ñëpp xam nañ ni que chef d'état yi fi jot a jaar, ñu leen di sant aussi, di leen gërëm. Ku ci def benn mbaa ñaari mandat, askan bi ne la kat pare nga, dañuy wàcc seen mission. Waaye ñun en tant que tel, ñun en tant que sénégalais, ñun en tant que africain, jàngat tey buñ ci war a am mooy képp koo xamante ne dem nga ba sa askan ne doyal nañ ci yow, solal sa dàll dem, te xam ni nguur kenn du ko ñedd. Nguur su demee ba jeex rek, askan bi su la ne pare nañ ci yow rek, demal ndànk. Bu chef d'état yi demee, bu ñeneen ñi négocier ak moom, bu mu demee ba gis jàngat bi xewoon place de l'Indépendance bu nekk ci Mali, ba ñëpp won ko ni que suur nañ ko, tourné nañ ko la doo rek, boobu temps waroon na mën a dem. Tey nag li xew ci imam Dicko ba ñooñu tey yor réew mi war a yónnee une délégation pour recevoir ko, moom démb ja kaddu gi mu wax dafa ne woon man sama wàllu bopp soxlawuma réew mi. Donc tey ban jàngat lañ amaat ci imam Dicko? Li fa jot a xew nasaraan yi la wala déet? Imam Dicko neutralité bu muy woote ba naan man du ma nekk candidat 2020. Donc tey ban jàngat lañ amaat ci imam Dicko? Li fa jot a xew nasaraan yi la wala déet? Imam Dicko neutralité bu muy woote ba naan man du ma nekk candidat 2023, est-ce que dafa am lu nekk ci ginnaaw? Est-ce que dañ koy proposer mu jiite benn institution, wala dañ koy dugal dans le gouvernement pour def ko ministre en charge des affaires religieuses? Luy xew yëpp xamaguñ ko, waaye ak lu mënti am rek, Afrique tey dellu na ginnaaw sur le plan international. Jàngat ak bët yuñ ci war a am na kenn ku ci nekk bañ a suur rek sa intérêt réew, waaye nañuy raisonner en tant qu'Africain. Bi su la ne pare nañ ci yow rek, demal ndànk. Bu chef d'état yi demee, bu ñeneen ñi négocier ak moom, bu mu demee ba gis jàngat bi xewoon place de l'Indépendance bu nekk ci Mali, ba ñëpp won ko ni que suur nañ ko, tourné nañ ko le dos rek, boobu temps waroon na mën a dem. Tey nag.